Le patron, le DG de la structure Gaston Production.
Maa ngi nuyu Cheikh Ba poste Thiaroye.
Mon ami et frère Makan, maa ngi lay bëgg di la ziare.
Ndeysaan.
Père, man su ma ko sañoon, promoteur de lutte yi, au moins chaque année sax benn promoteur may ñu benn gala bu mag, 20 millions wala 15 millions, pourquoi pas.
Quand même.
Gaston Production def ko, Jambaar def ko, Fallou Ndiaye def ko. Fallou Ndiaye sax ren def na te mu ngi waajalaat le 4 avril. Mais aussi il faut gars yi di ko def.
Ay def yëg fin de saison.
Waaw.
Ñu ngi séntuwaat am yeneen 20 millions.
Bien sûr, parce que Comme mënuñ tëgg ñëpp combat dóor sax.
la saison bi tëj. Ndiol Walo séntu na ko.
Au moins Ndiol Walo takk na ko.
Takk na ko, Caxabal na ko.
Ngañ. Caxabal.
Takk na ko, caxabal na ko.
Caxabal na ko, Ngañ bañ na. Ndiol Walo, Ngañ Seen, Ndiol takk na ko.
Jàppaxal Ndiol mu bañ.
Ndiol toll na ko.
Fàtte na ko.
Eh.
Moytu ñu mbot la.
Ndiol Waalo.
Mbot la.
Ndiol takk na ko de. Ndiol Waalo, Ngañ Seen.
Moytu ñu mbot la.
Ndiol Waalo takk na ko, Ngañ Seen bañ na.
Ah.
Ngañ Seen yëlbu na.
Ngañ Seen ma ngay ràcc.
Ngañ Seen yëlbu na.
Pour mu dëñ.
Ngañ defaru na.
Ngañ daa bëgg a ràcc pour takk bi dañ, waaye Ndiol takk na ko.
Waaw.
Ndiol Waalo, Ngañ Seen.
Waaw.
Eh, Ndiol Waalo. Le poulain de Zarko.
Mais combat bi Combat bi gis naa fi mboot de.
Ak le poulain de Reug Reug. Waaw, mboot xej fi nag.
Gis naa
Waaw, Ndiol Waalo bu naago rek sa waay mën na ko mboot.
Gis naa fi mboot de.
Waaw, bu naago rek ñu déclenché ko mboot. Eh, bañ.
Ah, foofu baax na.
Gis nga mbooti na ko mu bañ.
Mboot bañ na.
Da koo bëgg a génne, Ndiol bañ na. Ndiol Waalo, Ngañ Seen. Takk ba day dañ wala?
Li mu téye daa wóor.
Ndiol Waalo, Ngañ Seen.
Non, fi mu téye daa wóor.
Ndiol da koy génne wala?
Fi mu téye daa wóor.
Ndiol génne na ko.
Bu ko génnee.
Ndiol génne na ko.
Jarul mu koy génnee.
Non, da koy génne.
Parce qu'il est en bonne position.
Mais da koy génne.
Adversaire bi est fatigué.
C'est plus rassurant parce que day am avertissement, day am avertissement, day am deux avertissement Ngañ Seen.
Oui.
Ngañ Seen day am deux avertissement. Ngañ Seen day am deux avertissement.
Attention, kii bi passé kii deux avertissement la amoon te moo gagné de.
Waaw, te génn na si.
Attention, mi-temps.
Le temps est en faveur de Ndiol Waalo.
Exactement.
Mais Ngañ Seen war na ko mën a jëli.
Exactement.
Beneen combat noonu.
Ñooñu la.
Waaw, Pa Ousmane Babou Soudiane moo féete ndeyjoor moom. Pa Ousmane moo Taxat na ko, bañ na.
Babou ko caxabal bañ na.
Eh, bëre bëre, waaye Kaw Gourdin moom tam combat baa ngi bëgg a yàgg.
Waaye lii dara dàq ko waay ah.
Ngañ Seen jël na ko, sa waay bañ na. Ngañ Seen, Ndiol Waalo ña nga ca.
Lii dara dàq ko waay.
Ndeysaan, loolu du yomb. Ndeysaan. Rës jël na ko.
Ñetti combat bëre. Day jàpp tànk Jàpp na tànk ba.
Maa ngi lay bëggee doom day Siteu. Rës.
Ma ngi koy putuxlu.
Mon ami.
Jàppante nañu.
Yaa baax. Aca bëre bëre bëre, ndeysaan, loolu du yomb.
Ngañ Seen xool Ngañ Seen day bàyyi ba ñu mëne ko.
Bañ mëne ko, muy soog a bëre.
muy doog Efforté wu.
Waaw. Souvent un avertissement peut être source de motivation. Am na ñoo xam ne boo leen avertir aussi dañuy découragé, bàyyi ko, mais dafa war a nekk source de motivation.
Ngañ yeggaat nañ ko fu sori.
Ndiol am na ngemb.
Ngañ na ceinture.
Ngañ a ngi koy wetu. Ndiol am na ngemb. Ngañ a ngay wetu.
Am na ngemb intérieur.
Waaw, loolu wóor na.
Na moytu mboot.
Loolu wóorul.
Ah, ngañ am na ngañ
Ngañ am na ngemb. Ngañ am na ngemb. Ngañ Seen, Ndiol Waalo la jëgam jëgam, nee naa la il nous vient de Ndiaganiao.
Bientôt la mi-temps.
Moom Ngañ Seen. Ndeysaan, Kaw Gourdin am na benn avertissement. Adversaire am am na ñaari avertissement. Kaaw am na benn, kee am na ñaar, Kaaw am benn.
Cheikh Ñande la.
Ndeysaan, Cheikh Ñande. Ndeysaan, ñoom Serigne Ndiaye daa mel ni ñu ngay waajal de. Moom ak kan la noonu? Mook Modou Jam Téeri la wala?
Serigne Ndiaye kan?
Mook Modou Jam Téeri.
Serigne Ndiaye, Modou Jam Téeri.
Modou Jam Téeri.
Modou Jam Téeri nu mu mel? Saf na saf.
Ndeysaan, wey saf na sap de.
Ngañ a ngay ñotal mboor.
Ndeysaan, Ndiol Waalo am na ngeen mu Ngañ Seen.
Waaw.
Ngañ Seen day bàyyi ñu koy sori na.
Babou Soudiane jël na ko, jël na ko, jël na Pa Ousmane, Pa Ousmane bañ na. Babou Soudiane jël na ko, booy bi bañ na.
Rëcc na ngemb la tas Arbitre roofal ngemb li ci ginnaaw.
Ndeysaan, ndaama yii xale yi ak ñoo mën a bëre. Ndeysaan, bëre.
C'est ça la compétition.
Ndeysaan, Serigne Ndiaye 2. Ndeysaan, moom la ak jël na ko mu bañ. Serigne Ndiaye ak sa waay ña nga ca bëre bëre bëre.
ay Padd wóorul, féete suuf wóorul.
bañ na. Serigne Ndiaye ak sa waay bañ na.
Attention.
Serigne Ndiaye, Modou Jam Téeri. Di nuyu waa Pointe Sarène.
Damay ragal Serigne Ndiaye fàqat ko de.
Ku si mel ni Moussa Ponte depuis Pointe Sarène, ñoo ngi koy nuyu.
Arrière rek.
Di nuyu ndeysaan Saliou Pouy, le grand champion.
Mu ngoog. Foofu rek la.
Ndeysaan, Sinthiou Keita, ñu ngi koy ziare, di nuyu waa Pointe Sarène yëpp. Grand Ngari depuis Grand Mbour ba depuis Mbour, maa ngi koy nuyu, croisement Sali.
Amul padd, amul mboot.
Ndeysaan, Modou Jam Téeri ak Serigne Ndiaye. Ndeysaan, di nuyu suma frère.
Prendre son temps maximum.
Yann Bass, un ami qui m'a délaissé, mais man bàyyiwuma la, maa ngi lay bëggee.
Mais ñu ngi
Borom yaayeem ak li ko wër, di nuyu waa Fimela, Karim Sène, du ma la mar fàtte, suma père.
Ndeysaan.
Le maire de Fimela.
Maa ngi nuyu Cheikh Ba poste Thiaroye.
Cheikh Ba père, kooku ku baax la.
Waaye di nuyu Di nuyu xaritu Moustapha Gueye, Mbaye Diop Jamil.
Namu naa ko nag, gëj naa ko gis de, Cheikh.
Sa xarit.
Mbaye Diop Jamil, taalibe Mouhamadou Mansour Jamil ca taaru baay ba.
Waaw, ñu ngi koy
Ay ca bëre bëre, waaw, Babou Soudiane ak Pa Ousmane ñu ngi bëre lu neex waay.
Babou Tidiane bu leen Serigne Ndiaye padd na ko.
Bëre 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 bëre, Serigne Ndiaye.
Padd na ko.
Serigne Ndiaye.
Waa ji dafa ruur. Waa ji dafa ruuñu ci biir.
Est-ce que Serigne Ndiaye Baatil arbitre lu xew?
Waa ji dafa dugg ci biir.
Damay ragal ñu fàqat.
Waa yaa ngi ci suuf.
Arbitre.
Damay ragal ñu fàqat.
Ndeysaan, coow li bëri na de. Diggante waa kër Ngagne Sène ak waa Diggante waa kër Ngagne Sène ak waa kër Ndiol Waalo, loolu du yomb.
Policiers yi ñooy mettre de l'ordre.
Serigne Ndiaye a ngi noonu. Serigne Ndiaye va-t-il confirmer sa suprématie Dans l'arène sénégalaise. Wala gars yi dañ koy ne fii amatoo fi place, génnal. Loolu, on va en savoir quelque chose.
Il a besoin de ça, il a besoin de compétir quand même, hein.
Attendons de savoir est-ce qu'il a.
Ça fait plus de 2 ans, il n'est pas en compétition.
Voilà, est-ce qu'il va retrouver sa motricité?
Xar jëppën na ko.
Jël na ko.
Xar jëppën na Ndiol.
Jël na ko Ndiol.
Xar jëppën na ko.
Ndiol.
Xar jëppën na ko, Dàq na ko.
Ndiol Waalo. Ngañ takk na ko, dina ko daan, daan na ko. Ngañ Seen daan na Ndiol Waalo.
Bien sûr.
Ndax da koo
Ngañ Seen daan na Ndiol Waalo. Mboru Bubu Diallo bi daan na.
C'est défoncé.
Le Jegem Jegem.
Ngañ ay pexe lay bëree.
Qui confirme encore sa suprématie dans l'arène sénégalaise. Ngañ Seen daan na Ndiol Waalo, jël bëri na.
Se montre vraiment brave, hein.
Ngañ ay pexe lay bëree.
Ci ay situation difficile.
Xam nga Ngañ avantage am mooy souvent day bëri sa kaw. Souvent day bëri sa kaw. Loolay avant gis nga mbër foo ngay bëri. Ngañ poids lourd la, mais Ngañ day jël tànk. Man loolu la ma gën a neexee, maanaam Ngañ day jël poids lourd bu jël tànk la, du la xaar. Même boo nekkee ndaama, Ngañ day jël sa tànk. Léegi nag yow nga nekk ndaama, Njool jël sa tànk si geek moom, mais dootoo des dara, père.
Chance Njool mu jël tànk. Boo yebalee seen loxo rek jot.
Waaw si.
Ndaama nag foog mu déplacé wu. Moom bu yooroo rek day daal di am fu mu bëgg am. Eh Serigne Ndiaye ki takkan takk na ko taxawal dañu poids léger bi. Ku mu Modou Jam Teeri bi.
Modou Jam Teeri. Dafa mën na bëre.
Ah, takk na de ah.
Pointe Sarène la dëkk.
Ma nga sëgg ci suuf.
Ndeysaan, waaye Kaw Gourdin combat bu yàgg na.
Ma nga sëgg ci suufa suufa suuf.
Kaw Gourdin ak sa mbër bi seen combat bu yàgg na ah.
Dama ne Sew Ñaande kay, dama ne foog la Sew Ñaande moom.
Ndeysaan, jël na ko mu bañ.
Mais am na deux avertissement.
Waaw.
Sew Ñaande du bàyyi de.
Sew Ñaande nga bëri ci kawam.
Kaw Gourdin ak sa waay.
Sew Ñaande bëgg na égaliser.
Jël na ko mu bañ.
Sew Ñaande bët na ko. Sew Ñaande jël na ko.
Kaw Gourdin daan na ko.
Dara xewagul.
Wala al wala lan.
Dara xewagul.
Kaw da koo fàqat.
Waay waay, ñu ngi Sew Ñaande neexul daan ndax dafa Sew Ñaande.
Sa waay rëpp jógaat. Ndeysaan, dafa Sew Ñande. C'est extraordinaire, mon père Tafa Gueye est enjaillé
Serigne Ndiaye.
Sew Ñaande du bàyyi.
Avertissement Serigne Ndiaye.
Avertissement Serigne Ndiaye.
Waaw, parce que adversaire bi moo féete suuf.
Waaw, mais mooy def ay action.
Ñoo ko di bëre ak moom.
Bien sûr. Donc un avertissement mérité. Voilà, père.
Mérité, bien sûr.
Ayca, loolu am na solo.
Ça, il faut le dire.
Ndeysaan, Kaw Gourdin.
Déjà taille yeeg gabarit yi tolloo.
Bien sûr, waaw.
Ku ndaw su gënee effort rek.
Ndeysaan.
Dafay avantage wu.
Ndeysaan.
Dafa dugal ñaar loxo ci ngemb li ba pare, voilà quoi.
Lamine Faye depuis Mali, maa ngi lay nuyu di la ziare. Ndeysaan, di nuyu les Sénégalais aussi de la diaspora ñu nekk Espagne, Italie, depuis Suisse. Gannaaw Ousmane Ndong borom Dionewar depuis Suisse, ziar naa la. Serigne Ndiaye 2 moo féete ndeyjoor, Coriace.
Ñëwaat Nañu.
Ñii naan ko Moussa Ndiafat.
Serigne Ndiaye benn avertissement.
Borom Medina, borom Ndiafat Escale, Ndiafat Beyrouth, borom Saloum. Su ma nee Saloum, su ma xel dem si Ndéné Mbodj. DG Koud, kooku suma waay la, maa ngi koy nuyu di ko ziare.
Serigne Ndiaye koy jéem accéléré.
Acca, ñaari mbër yaa nga ca Serigne Ndiaye.
Ñu koy jéem accéléré.
Moom la ak Maodo Jam Téeri.
Ñu koy jéem accéléré.
J'ai vu Je vois un Serigne Ndiaye en surpoids.
Bientôt la mi-temps.
Malheureusement, xam naa noppal ko bi aussi da ciy joué.
Non mais
Toog ba eh arbitre, arbitre, arbitre.
Trois baaraam la jàpp nee na.
Mais dafa am lu ñu autorisé.
Trois baaraam.
Nombre de baaraam yoo xam ne buñ ko boo ko jàppee amul problème.
Trois baaraam. Nee na ko trois la jàpp.
Bu dee ci bëre dóor.
Je ne sais pas.
Boo jàpp mën nga jàpp 3 ba 4.
Waaw.
Bu dee ci bëre dóor bi.
Waaw.
3 ba 4 mën nga ci téye.
Minimum trois.
2 la ñuy bañ wala benn.
Deux la ñuy bañ.
Deux la ñuy bañ wala benn. Ayca.
Acca, nañu ko.
Ayca, bëre, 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 bëre.
Ah kay, bës dégg naa la.
Caaka Fay.
Bës dégg naa la, xam naa loo xamul.
Caaka Fay mbir njool.
Moytul ma Sew Ñaande.
Caaka Fay. Caaka Fay mbir njool, daa mel ni dañuy jox victoire Serigne Ndiaye.
Ah oui.
Victoire pour Serigne Ndiaye.
Parce que bu téye ci ñetti baaraamam.
Waaw, fii ñett la téye xam nga ñeent.
Ndeysaan, Kaw Gourdin combat maa ngi bëgg a yàgg.
Kaw Gourdin kii na.
Kaw Gourdin ñu naan ko David Xaayan borom Dalifort. Ndeysaan, le grand champion.
Tous les moyens sont bons pour gagner.
Tous les moyens sont bons.
Que ce soit dans les règles de l'art.
La fin justifie les moyens. Ay ca, bëre, bëre, bëre.
Ña nga ca, ña nga ca, ña nga ca, ña nga ca.
Ndeysaan, bëre.
Kaw Gourdin.
Modou Jam Terry ngeen di gis noonu, on dirait qu'il se tord de douleur. Mais nag on ressent un père Tafa Gueye confiance bi nag, ma yaa ngi jàpp confiance, père.
Mais c'est normal.
Yaa ngi es li xale yi naan yaa ngi es.
Man déjà, tant que maa ngi ci atmosphère lamb rek.
Waaw, yaa ngi kontaan.
Je suis bien là.
Rawatina nag sa poulain di.
Di ma gis ko muy bëre waat.
Muy progressé.
Gëj naa gis mu bëre.
Muy progressé.
Gëj naa gis mu bëre à part les entraînements.
Ndeysaan.
Mais là, ça me fait plaisir.
Waaw.
Ay ca, am na solo.
Quoi qu'il en soit, le fait que mu sumee ko di bëre rek, man ça me soulage.
Le grand champion ordinateur.
Ah là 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 là.
Ndeysaan, moom la ñuy woy noonu.
Oh là là, anamu ndax
Moom la ñuy, moom la Mbaye ak lum di woy noonu.
Anamu na ñëw waay.
Ndeysaan, moom la ñuy woy noonu xaw ma.